Amul dara lu mun a yàq ci image Pastef.
Non, dégloo ma.
Dajeeg nit saaga ko. ci loo xamante ni nguuram jàll na.
Xam nga Xam nga Pastef.
Waaw.
Xam nga Pastef.
Waaw.
Il faut ngeen delluwaat ci ñoom Sonko. Ñu wax leen la moo Pastef. Pastef la wax de, Pastef. Waxul loolu.
Waaw.
Ndax daf laa wax ayoo, waxul ayoo de. Binduñu ayoo de.
Dëgg la de, waxul ñu saaga, waxul ñu kii.
Dañoo bind crime.
Déedéet.
Parti bi nu mu tudd?
Pastef.
Pastef. Lan mooy Pastef? Pastefu ci lan? Lu baax.
Lu baax, dëgg la.
Dafa am ñu daw dugg ci biir Pastef te bokkuñu Pastef. Am na ñoo xam ni duñ toog ba ni Pastef laa bokk te Pastef lañ bokk. Xoola, comme ni ko Serigne Touba doon waxee rek. Gis nga, boo bëggee képp ku la gis xam ni ci lii nga bokk, nee na roccil sa loxo te daw, loolu ngay wax saytaane nga fa.
Dëgg la.
Boo nekkee ci dara te bëgg ku la gis xam ni ci lii nga bokk, mais bokkoo ci. Bokkoo ci.
Waaw.
Parce que li ngay wanee ni ci laa bokk daal mooy nga jël Macky Sall saaga ko wala keneen ak keneen nga saaga ko. Du loolu moo la ciy boole de. Xam nga tey ku jàllagul dex.
Waaw.
Reeku la bu waru la. Ñii ñi ngi ci biir dex gi de, génnaguñ. Kon ku leen bëgg bu leen saagaal kenn.
Waaw. Du tooñ sax quoi, fekk nit mu toog ak soxnaam bu xëy wax.
Non, day tooñ. Li mu def noonu, gars yi jàppe ko buzz, du buzz. C'est que réew mi moo miin loolu. Moo miin ñu toroxal nit, ñoom ñëpp partagé ko. Réew mi moo miin ñu teral nit, nit di wax lu baax, réew mi yëpp duñ la seetaan.
Dëgg la.
Duñ ci focus. Réew mi moo dem ba tollu foofu. Ku ñuy toroxal sa vidéo dox. Kuy wax lu baax sa vidéo du dox. Réew nag, comme ni ma la ko waxee rek, bu fekkante ni ñi ñu war a déglu yëpp danoo jaay seen kàddu.
C'est ça.
Ku déglooti te roy leen, ab musibam naaru laay ngay doon. Te loolu moo am, nga fekk président mu toog toogaayam, nga koy saaga mook jabaram. Et puis bu doon ci biir réew mi la, man d'accord naa ci.
Waaw.
Mais di ko defee ci biti.
Dëkk
de xoola, boo ko defee ci biti, donc réew mi ngay toroxal rek. Waaw, am na ñoo xam ni tey Macky Sall bu ko waa Maroc fonkul woon, du fa dem. Nit nag mënoo koo fekk fañ ko fonkee di ko fa toroxal, sa toroxtaange lay doon. Booy Macky Sall seet na àdduna bi yëpp dem dëkki Maroc. Dëgg la wala du dëgg? Waa léegi buñ ko fa doon toroxal, est-ce que dana fa dëkki?
Déedéet.
Ñooñu ko xajoo bëgg nañ ko de, du dëgg? Parce que ma nga fay dugg dund jàmmam ak salaam. Nit nag fu ñu ko bëggee nga fekk ko fa ne da nga ko fay toroxal, damay bañ nga mujjee di toroxal sa bopp daal.
D'accord. Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax. Donc dañuy dugg nag tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy ci people. Dañoo gis plateau bi passé fee ca confrontation di Bijou Ngoné ak bis Big Taf. Big Taf ne ko dem ba rax ko sa mariage, mu ne ko sama vie privée bu ko tuddati ci plateau bi, sinon dootoo fi toogati. Ban njàngat nga am ci loolu? Nit ñi ngi naan humiliation la, nit ñi naan lan moo tax mu wax ko ko. Ban njàngat nga am ci li Bijou Ngoné wax Big Taf?
Waa, xam nga loolu.
Waaw.
Abdou, su amee ah, lenn dong laa ci gis. Xam nga boo nee plateau bi du pour sama vie privée.
Vie privée, waaw.
Te nga fay indi vie privée nit ñi, nan lay dem?
Dëgg la, dëgg la tamit.
Léegi bu doon maay moom, damay nangu xoola pour yeete dëgg nit ñi yeewu. Da ngay njëkk a nangu yow ñu indi sa vie privée yow.
Teg ko.
Waaw, mbub mi ngay pare di jox nit ñi kay pour ñu sol ko. Solal ko sa bopp, solo doo ko solal sa bopp ba pare doo ko solal nit ñi. Mais yow nga ne ko sama vie privée taxul émission bi di dem. Léegi comme sa vie privée taxul émission bi du dem. Léegi vie privée kan moo tax émission bi di dem? Émission bi dëgg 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 émission bi ci vie privée la.
Waaw.
Xam-xam newu ci. Émission bi xam-xam newu ci.
Dem ba ne ko boo ko ci waxatee dootoo toogati ci plateau.
Waaw, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ñëw ci kooku.
Waaw.
Voilà, émission bi. Musuloo gis mu ku mu mës a produire kooku lëjal nañu fii. Ñi ñu lëjal ñëpp, émission boobu moo leen produire. Parce que da ngay gis nit di dof doflu, ñu jàppale ko ci ndof gi, muy mujjee di def leneen. Parce que nit fan yee rek ki ñu mujjee produire ba sénégalais yi xam ko. Dafa dem Touba, nit teral ko ba pare mu ne moo ko liggéey.
Waaw.
Xanaa am loo siiwal, est-ce que xam nga am na njëriñ? Mais siiwal ku am bopp moo ko ëpp tuyaaba foofu. Siiwal dof ba nit ñi xam ko.
Waaw.
Ba mu mën a dof doflu bu baax, lépp lu mu defaat tamit dalay fekk si. Parce que yaa ko forcé nit ñi.
Yaa ko yaa ko forcé, dëgg la de.
Léegi la moo mu ne ko soo ko waxatee fii, dinaa la yóbbu si émission yi nga xam ne ay ñaari vie la ñuy am.
Dootoo fi toog. Waaw.
Léegi moom dafa jàpp ni émission bi dafa am buzz. Émission bi amul buzz, lañ fay wax moo am buzz, parce que nit ñi ñoo bëgg lu bon.
D'accord.
Moom amul buzz de. Man ne émission yi jël deux vies ak yooyu, bëggoon naa ko xam, ma dem.
Toog di fa wax.
Waaw. Parce que émission yooyu Yàllaa fa ne. Xanaa am loo am na émission bu am deux vies.
Waaw.
Am na one vie bu gën 1000 vies. Xoola, benn nit dina gën 10,000 nit. Xam nga lu tax?
Waaw.
Tey émission bu ñuy saagaa di fa xaawi sutura, bu nekkee 1000 personnes, ak émission boo xam ne dañ fay yeete di fa defaree nit, émission bi ñuy defaree benn nit, benn nitam mooy wecc téeméer junniy nitu kële.
Nitu kële, waaw.
Parce que nit ñële bu ñu leen formé ba pare, benn nit bi ñu formé fee moo leen di fexee jàngalaat pour ñu xam àddina.
Dëgg la.
Émission yi nag, ñu waxkatu vie privée yi dañoo bañ ba wutal leen ay médaille di leen ko takkal.
Waaw. Waxkatu vie privée yi.
Jàmbur yi yàq der rek.
Waaw.
Parce que vie privée, wax ci vie privée jàmbur. Am na vie privée boo xam ne nii nag dañ ko war a wax ci kaw, xam nga loolu. Parce que am na ko xam ne vie privée moom la, moom ñun ñëpp ci moom la ñu yëg ba tax ñu jóg, mooy Seydunaa Muhammad. Léegi ku melul, ku sa vie privée melul ni kooku, est-ce que jar na ñu koy nettali? Léegi nettali vie privée jàmbur bu demee ba ñu def ko émission, jàpp ni émission boobu moo gën a dox.
Moo gën a dox.
Sponsor ya dem di ko sponsoriser. Man affaire daf may jaaxal. Ànd baax wala ànd bon rek. Xam nga dafa am waa ànd baax, am waa ànd bon. Parce que nit ki di def loo xam ne leeral la lii day yàq.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Yow nga koy sponsoriser, mooy ànd bon. Ma ni émission boobu pour man, li muy yàq ci Sénégal, golo du ko yàq ci toolu xaal.
D'accord.
Waxi dof, ay dof lañ fay formé. Mus ngaa gis rek émission bi ñu woo kuy wax waxu nit ku nite, ko xam ne da ngay correct, da ngay wax correctement, ñu indi la fa? Amul. Mus nga koo gis? Wax ma ko. Ñu daj taykat ñu ne dañuy dajale ñi nga xam ne dañuy wax correctement, ñu indi leen fa? Amul. Ñiy dof doflu rek ak ñu seen xel yi paan lañ fay indi, ay fecckat, lëmbalkat. Comprendre ngi ni mu la?
D'accord.
Waa ji bu nee ko dama la fiy génne, bu xamoon sax li ci ginnaaw, danaan ko génne ma ci. Bu ko génnee mu sant Yàlla.
Moom.
Ah déet, yow si àdduna yëpp lan la formé ay dof.
D'accord.
Musoo gis ku nite kuñ fa woo de.
Kuñ fa
Nii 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 kay, nii nga toogee, maa ngi nii toog. Nii ma diw mu woo nañ ko fa. Lii la bi mu ko wooyee, lii lay apporter dëkk bi, wax ma ko. Ku ñu mos a woo kuy apporter dëkk bi dara, nee ma diw la. Ñiñ fa woo ñëpp tubay paate kepp ca boole lañ, seen bopp doo nga leen ñor. Ci seen bopp la nu ne. Newuñu ci réew mi.
Ok, d'accord Djibory, loolu am na solo.
Dëgg Yàlla, sama vie privée taxul ñu toppi te vie privée jàmbur yi teg la fa.
Waaw.
Yow koy boole si sa bos mu gën a neex.
D'accord.
Ah oui.
D'accord, Jimbori.
Man de bu ma fa toogoon bosam laay wax.
Comme ni ko Big Taf waxee.
Ah waaw, boo laajee nit ñi ma laaj la. Parce que loolooy suñu liggéey. Waaw. Yeete nag bala moo gën a neex nga dugal sa bos ba pare.
D'accord.
Waaw.
Jimbori, loolu Waaw.
salfaañe la rek. Waaw. Nga salfaañe sa bos boole ko ci.
Ok.
Mu gën a neex.
D'accord.
Waaw.
Loolu am na solo bu baax a baax. Jimbori, dañuy dem ci benn tiktokeuse di Miss française. Je pense que sénégalais yi sax dañ koy suivre lu bëree bëri. Boo xool compte li nga xam ne mooy TikTok am, ay millions abonnés la am. Donc mu doon wax ba juum jaawale ak ki nga xam mooy actrice bi di Ami Mbaye.
Waaw.
Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, ama kooku.